Jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di sant Yàlla bu baax a baax bi mu nu mayee nu ñëw fii fi Maayo, fii fi Gabon, di fi jeex si jeexiti ku baax ka, di xeeñtu si ngirum sëriñ ba, di barkeelu si ci jéego yi sunu yaakaar jooje, sunu soppe bu mag boobee nga xam ne mooy sunu lépp. Di siyaar bu baax kilifa yi ci jataay bi, di ko jaar ci Sëriñ Basiiru moom Sëriñ Muntaqa ak mbokkam yu baax yi mu àndal yépp. Waaye di siyaar itam sëñ Cheikh Khadim Fall ak njabootuk maam Cheikh Ibra gi mu àndal yépp. Di siyaar itam njaboot gi ci dëkk bi, di ko jaar ci sëñ Cheikhouna Bousso moom sëñ Fallu ak sëñ Cheikh Mbeng ak njaboot gi yépp ak mbokki taalibe yépp, sëñ Fallu ak ñépp rek nga xam ne ñoo amal yoon wu sell wi nga xam ne moom la ñuy doxi, te mooy yoonu xeeñtu ngirum sëriñ ba. Waaye di ndokkeel bu baax sëñ Baye Daam Mbay, di sunu mbokk, di jëmm ju jàmbaare ci gëstu, waajal na itam yu am solo yoo xam ne xëy na waxtu wi moo ko mëtewut, waaye lim jot a indi itam doy na sëkk ci ab yóbbal, ba tax na noonu liñ ciy dolli xam naa du doon luy bari. Fii day bërëb la boo xam ni képp ku fi ñëw di nga yëgaat ne Sëñ Tuubaa day jàmbaar la joo xam ni amul moroom. Bërëb bii ni mu soree, ku dellu 120 at ak nangam ca ginnaaw, jëmm joo xam ni ay noonam ñoo ko jële am réewam indi ko fii. Ci tooñ, defu leen dara, waxu leen dara. Sëñ Mbakke Buso mu baax ma daana wax ne kam sibyatin wa dawaatil xidri daaiatun bi nafi cheikhin wa lam yafaal wa lam yaquli. Nee na njaboot gi tumuranke nañ ne ko sëñ Tuubaa waxe, ndax wax na ne xusóor yi xalat wal ahlu anni tafarraqat, sama kër yëpp dem na ba wéet, njaboot gi tasaaroo nañ. Li matxi alladi anhu lmadixu qasiru. Jëmm joo xam ni deful waxul. Sëñ Tuubaa mooy jëmm joo xam ni melantaan sax mosu koo rey, mosuta lor doomu aadama ci waxam wala ci jëfam. Wal takfini ada jamii alaalamin wal takfihim azaya yaa rabbi amin. Loolu la daa ñaan, Yàlla na ma Yàlla def ba du ma mën a lor benn mbindeef. Doonoon jëmm joo xam ni Yàlla da ko def kilifa ci biir mbooloo moom nekkoon, dem ba sanc ay dëkk, yar fa njaboot bu bari bu kenn xamul nu mu toll, doon kilifa, yor ay taalibeem, ay doxandéem jóge fële ñëw seppi ko ca biir njaboot googee, ci biir am réewam, génne ko réew ma, indi si ko fii. Sëñ bi ci boobam waxal na boobam ne bi mu ñëwee ba Conakry ci la xam ne fu ñuy wax Gabon fa lañ ko jëme. Ab saalum saalum moo dugg ci bato bi di sàkku ci moom ab dénkaan, ne ko dama dégg ne dañ lay yóbbu Gabon, moo tax ma ñëw di sàkku ci yow ñaan akub dénkaan. Sëñ bi nee na ca laa xamee ne fi ñuy wax Gabon laa jëm. Tur wa keroog la ko dikk. Gis nañ ba mu génnee réew ma Sëñ Mbakke Buso ak sëñ Mamor Jaara bind nañ leetar Cheikh Sidi Baabuwul Cheikh Sidiya di ko wax ne ko génne nañ ko te xamuñu fuñ ko jëmee. Waaye mu di as gor koo xam ni mësula jàmbat mukk, mësula dellu ginnaaw. Wax na leen ñoom tubaab yi ne leen yéen zalamtumul abda alladi laa yantaqim li nafsihi mujahidan lil muntaqim axrajtumuhu min diyaarihi bila xaqin wa jahada wa qaasaahu lbala li wajhi man anhu afa ankum afa. Mooy yéen génne ngeen jaamub Yàlla boo xam ni tooñu leen, defu leen dara, ngeen génne ko ay këram ci lu genn anamuk dëgg ak lim jànkonteel fii. Bërëb bii nu nekk muy Libreville day, boo fi ñëwee li ngay njëkk a yëg mooy ba mu fi ñëwee fa la tumuranke tàmbalee. Tumuranke sax ma nga tàmbalee ca Ndakaaru ak ca Ndar. Ndar rek wax na fa ne daj naa fa loo xam ne duma ko nett li mukk. Am na fa weer woo xam ni gaynde googu yi ñu wax foofee lañ ko booleel ak moom, te lu wér la. Bi mu ñëwee Ndakaaru bisub alxames la fa ñëw ànd ak koor, moo ko nettalil boppam wax ne bi ma demee ba war a dog lañ ma woo, ma yaakaar ne fu ne lañ may dugal, ñu dugal ma ci néeg boo xam ni bi mu agsee nee na waa ji ko doon yóbbu da ko bëmax, moo tax tànk bi yem ci ak lu mel ne ràbb loo xam ne daa bënn tànk bi ba ci mujj gi dañ daa gis liggéey boobee. Jëmm ju selle noonu sëñ bi, ku ñàkk lor jàmmi kese, koo xam ne ñëpp da leen yéene jàmm, daa ñaanal ñëpp, daa faggul aw yiw ñëpp, ni ko sëñ Baye daam waxee, di jëmm joo xam ne ju tuuti te fees dell nag ak Yàlla. Waaye nag la ko jaraloon, am na baat yoo xam ne bu ko waxoon rek kenn du ko indi fii, waaye dafa doon ku dëgër ci suñu borom. Ba tax na fii bi mu fi wàccee coono yi jëkk fii, xam ngeen ne am na fi 3 weer jëm 6 weer ci wax yi gën a dëgër. Li fi gën a xam nga tubaab ku xam lu metti la, xam nga nekk ci sa biiri noonu, xam nga nun bi ñuy ñëw ni ñuy bijjanti di nu dimbali boole ñoo xam ñoo ngi ñuy jàppalante, te teewul nu ànd ak coono yoo xam ne fi ne nii moom daanaka xaw ma fu nu jëm, waaye tàmbali na noo sonn. Kee nag moom dafa nekk ci biiri noonam yoo xam ne seen yitte mooy lor ko. Fii ci dëkk bi bi mu ñëwee li njëkk a def mooy takk ko ci garab, wut 10 soldaar ak ñett, ñaar ak seen kilifa, ñu tiireendoo, takk ko ci garab tiireendoo ngir buñ ko jamee ñoom ñëpp mu tasaaroo, jëmm ji tasaaroo. Xam nga loolu sëñ bi mënoon dañoo boole kenn rek mu tiire ko. Wahaba lil wahaabu fi thulaatha maa yuxjilul ashrata wa thalaatha. Pax moom itam lu wér la, mooy gas am yeer moo xam ni dañ koo taal ak sawara dugal ko ci biiram. Xam nga ñoom ñu ñàkk yërmande lañ. Radama rabbi maa aduwiya xafar li darari, maanaam pax mi ne dañ ko gas ngir bëgg ma lor. Am na net li boo xam ne sëñ Suhaybu bu Mbakke mu baax moo wax ne daana ko net li te muy lu wér, mooy cin loo xam ni cin lu mag la, nee na ñu dugal ko ci ba pare taal sawara ci suufam. Waaye nee na bañ dindee kubéeru cin gi moo ko foddeet ba mu ne jug taxaw, nee na benn la. Xam nga loolu dëgg la, nun doon koy fàttaliku mu metti nii, waaye da ngay yëg xol ya ko doon def, xol yooyee xol yu wow la sëñ bi laa lay wax, xol yu ñàkk yërmande lañ. Fii nettali na ne ahlu badrin fi la njëkk a feeñoo gaañi, fi la njëkk a feeñoo gaañi, ndax booba dañ ko sonal, moo tax nag suñu borom wàll si bis lañ xëy di ko yóbbaale. Xam nga fu ñu dem di ko yóbbaale, ñoom xam nga dañoo doy war. Ba ni ñëwee njaareem fi mu ne dañ ko Sartaloon bis bu set bu ñëwee day ñëw présenté wu ca gouverneur ba, bañ xam ne mi ngi ci dëkk bi, mu doog a delluwaat këram. Waaye Sëñ Tuubaa, Sëñ Basiiru ni mu ko waxee, jamono jooju bu fiitaloon jihaad mooy gañe tubaab bi, ndax ñi ànd ak tubaab bi sax jekkoon nañ ci bu Sëñ Tuubaa jógee ñu ñëw ànd seeg moom. Waaye moom ànd ak loolu lépp daray fitna dafa bokkul ci mbiram. Kon fii buñ fi ñëwee nag, yaakaaruma ne dañ fi war a nekk rek di noos ak di xewloo ko kii. Fii moom war nañ fee teewluwaat Sëñ Tuubaa sëñ bi. Dëgg la li sëñ Baye daam wax, mbooleem ñi ñëw fii ak lañ bàyyi ci ay yitte, firndeel na ne ñoom ñu Sëñ Tuubaa ñor lañ, ñu bëgg Sëñ Tuubaa lañ. Loolu moom firndeel na ko, moo xam ñi ñu fi fekk la ak ñi nga xam ne ñoo ñëw. Waaye teewul nag diirub ñu fii ne war na am nekkin wun fi nekkee. Fii de yaakaar naa ku fi ñëw sa xel war naa dem ci lu baree baree bari, war nga fee yokkoo, war nga fee jëlee ay bind. Te ñu fàttaliku kat ne sëñ bi wax na ne lim doon mébét ci diggam ak boromam fii la ko amee. Bi mu wàccee ci Libreville rek foofu nee na lim bëggoon lépp fii la ko amee. Yassara lil muna la daa libar wali man qaada lii ma gaaba an kulli wali. Mboolem li am li awliyaaw yi doon mébét te bëggoon ko te mënuñ caa jot, nee na fii la ko sun borom joxe. Lii qaada ahla badrinil uswuda man zaxzaxal waasiya wal xasuuda ilayya qaada mashtaha kullu wali madxiya xayral xalqi fii lii bar wali. Waaye la ko may nag mooy lam ca teg mooy malaktu rabbi, malaktu rabbiya la daa lii bar wali kulliyati. Daa jox ya sun borom léppam, moo tax sun borom faye ko lim ko fay. Kon fii nag bërëbu tëbb la, bërëbu root la, bërëbu duy la. Fun fi dem ci jeexit yi nan teewluwaat Sëñ Tuubaa. Nun maanaam amunu dara lu may li nu dese leen rek la, mooy di ko bëgg moom Sëñ Tuubaa, di ko bëgg rek tey am yéene ngoy ci moom, ndax lam mënoon mënunu ko. Moom lam la jëmmam attan, lam yanu, lam gàddu, lam doon dund, loola buñ ne xar baax la sax mën na ko woyofal, ndax day mel ne kon moom du lum yëg, te fekk lum yëg la. Fii de lim fi dund lu mat a di teewluwaat la. Gis naa ci mbindum boppam moo xam ni moom waxal na boppam ne loolu sax xam naa bu demee maa yomb fa lay gën a kii, waaye wax na ne tumuranke naa fa ci wàllu ak col ak ci wàllu xewlu. Nii ko bàyyi daam waxee, nga xam ne moom la ëppoon solo ci ay alalam mooy téeréem yooyee ak gaalam yooyee, te moo ko daa yanul boppam. Tubaab bi li leen gën a yéem mooy gaal yi moom fu mu jëm dana ko yóbbaale te moo ko yanul boppam. Mayomba ak Lambaréné itam fu ci ne mbaar mam fa def moo ko defaral boppam. Nga xam ne wax na ne moom day fexe ba kaw gi muuru rek, waaye ñaari wet yi nee na foo romb di gis li ci biir. Te léeg-léeg ngelaw li ñëw wala taw bi ñëw yàq mbaar mi, nga xam ne taw bi yépp fii la ko taw. Seetal juróom-ñaari at sëñ bi yoo xam ne ci kawam la ko taw daanaka. Ndax li ko gënoon a sonal moom sëñ bi mooy liñ ko doon jox da ko nangutoon a jël. Tubaab bi am na lu ñu warlul képp kuñ jàpp, waaye loolu mosu ko nangoo jël. Moo tax Sëñ Tuubaa sëñ bi maanaam ko jëmm ju xar baaxee ngi noonu, jëmm ju ñàkk moroom a ngi noonu, jëmm ju kawee ngi noonu sëñ bi daal wax. Nun de Yàlla baaxee nañu ko ca Sénégal, waaye damay wax ne dese na noo xam gëddaam. Sénégal dañ ko def rek yëfi murit, def ko genn kër ci biir kër yi, waaye waroon nañ ko jël def ko mbirum réew ma. Moom sax bu daa wax réew ma lay wax, ijaal rujuu'i ila qawmi saadatana. Sëñ bi nee ko ci nee ko ne ma dimbali sëñ bi, toogal déglu rek mooy addiye ji, dégg nga. Jazakallahu xayran, jërëjëf jërëjëf. Maa ngi daaneel sax sëñ Mamour, waaye maanaam fii moom wax dëgg Yàlla man bi ma fi ñëwee am naa xol bu lax, ndax xam naa ne jëmm jafi jaaroon Jooja jëmm de moom góor dëgg la daal wax, te kenn ku ne war na koo mën a nangul loole. Fii de ku fi ñëw da nga gëmaat kàttanuk suñu borom tabaraka wa taala, da nga gëmaat ne suñu borom day mooy ala kulli shay'in qadir, ndax suñu borom képp moo ko fi sàmm. Gis nga ba muy ñëw dafa wax ne rafiqi kitaabullahi wal mustafa nabi, Yàlla rek la àndaloon ak kaamilam bam daa yor ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ku fi ñëw fii da nga gëmaat ne suñu borom day ab xakim la, te mi ngi fi, te dara ump ko, te li xew lépp mi ngi koy gis. Ku fi ñëw de da nga gisaat ne da nga war nga gën a gëmaat ne ndimbalul Yàlla ba tey suñu borom ma ngi koy jagleel ña nga xam ne dañ ko jàpp gëm ko te boolewuñ ko dara. Waxoon na ne kataballahu la aglibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyun aziz wala yansuranna allahu man yansuru inna Allaha la qawiyun. Ku fi ñëw da nga yëgaat ne suñu borom képp ku féeteeg moom dana féeteeg yow, te loolu la jëflanteeg Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa liñ ko tooñ nga xam ne natt yiñ ko teg fii ëpp na tolloo naag saari suuratu Ankabut, su aaye suuratu Ankabut moo ko waxal boobam, waaye musta fayu, te daa wax ne damaa mos ñu tooñ ma ma muñ, ñu fay ma fayul ma. Fii ku fi ñëwaat da nga yëg ne la suñu borom wax ne inna minal mujrimina muntaqimuna ba tey ma nga ca. Ku fi ñëw da nga teewluwaat ne suñu borom day pay gam doon fay ña ko jaral ba léegi ma ngi koy fay. Ndax Sëñ Tuubaa day nii ko Sëñ Basiiru waxee léegi daana wax ne tukki bii de bu amutoon dara du ko jar, ndax nee na mboolem sunu mbir ñun ñi ko yaakaar ak mbir yépp nee na ci la jage. Ba tey des na ci gëme tërbiye ak sunu borom gi nga xam ne moom lay tërbiyee gaayam yi. Ndax Sëñ Tuubaa li gën a mettil mbiram mooy jëmm joo xam ne tey fi mu ne aw yoo sax bu ko doon matt du ko faxas du ko dàq. Ba ci mujjug njëreem daanañ gis fel yi ñëw sam jëmm ji ba doo giseetu lu bokk ci maanaam jëmmi yaramu boppam yi di ko matt te du raf du leen dàq, ndax bëgguta dóor di ci rey wenn fel. Fii bi mu fi ñëwee fa Mayomba xam naa bon fa àggee suba sëñ Mamour dana ci ñëw. Ba ci mujjug njëreem daana wax nañ ne sax yi nga xam ne daa burux tànk bi, maanaam ba ci mujjug njëreem daanañ ko génneel du ca bokk, ndax moom du dàq du faxas, te loolu da ko jaayanteeg suñu borom tabaraka wa taala. Moo tax mu daa wax ne fii la ko suñu borom tërbiyaa nag, tërbiyatul xayyi alladi laysa yamuut laysat ka tërbiyati xayyin qad yamuut. Fii ku fi ñëw da nga gëm ne suñu borom, da nga gën a gëm ne suñu borom la mu waxoon ne wal aaqibatu lil muttaqina ma nga ca ba léegi, mooy ñi ko ragal tem jaral leen faw ñooy mujj mbir yi, ndax ña doon jëflanteeg Sëñ Tuubaa kenn xamatu leen. Waaye Sëñ Tuubaa moom gis nga ba ilaa yawmi diin ay nit di ko sopp, mu jaral leen ñuy ñëw di xeeñtu jéegoom yooyee, te mu jaral na lu baree bare itam, mu jaral na lu baree baree bare. Kon sëñ Mamoor maa ngi jégg lu baax, loolu mooy li ma teewlu ci jataay bi, mooy daal bu soobee Yàlla jataay bi daal mooy loolu, mooy Sëñ Tuubaa daal Yàlla fayal, Yàlla na ko Yàlla fayal daraja Sëñ Tuubaa. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.